Affaire pièce su monnaie la. Pièce su monnaie dafa am pile, am face. Pile bi yow mi soppa, waaye face bi ki nga soppa walla ki nga gëm. Lu jara bàyyi xel tuuti la. Gis nga pièce su monnaie, boo jëlee côté pile bi moo lay wax dayo pièce bi, ndax li pièce bi mën a jënd foofu lañ ko bind. Waaye boo jëlee côté face bi, 5 francs beeg 10 francs beeg 25 beeg 100 francs bi, dootoo leen xàmmee. Xaw ma ndax li ma bëgg a wax dégg ngeen ko wala déet. Maanaam boo soppee dara wala nga gëm ko te bëgg caa gis sa bopp, bu boobaa sa dayo rek la ñuy xool. Comme pièce bi, bu dee 5 francs la, doo jënd lu ëpp 5 francs. Bu dee 10 francs la, doo jënd lu ëpp 10 francs. Bu dee 25 la, la même chose. Bu dee 50 la, la même chose. Bu dee 100 francs la, la même chose. Parce que léegi chiffre bi la ñuy jox importance bi, parce que yaa jël pile bi. Mais boo jëlee face bi, face bi 5 francs beeg 10 francs beeg 25 beeg yépp ñoo ko bokk. Da ngay dugg ci biir ñu yóbbaale la. Jeex na. Moo tax looy gëm wala nga di ko sopp, bul xool sa bopp, jëlal sa bopp rek dugal ko ca la nga sopp, mu yóbbaale la. Jeex na.